Dañu nekkoon doon seetaan film bi La Doña, ndax lakk bi am na sax te ñun yëguñu ko. Boobu ñu ngi seetaan film, dañoo jékki-jékki rek suñu benn dëkkandoo yuuxu nu mbe kër gi tey ñu dee rek, doon naa génn rek yem ci safara bi daal di daw.
D'accord, est-ce que mën nga xam wala xam nga lan moo andi lakk bi?
Wax dëgg Yàlla xaw ma ko, parce que boobu lakk bi jóg na, xaw ma lu ko indi, xaw ma lan moo ko, dama jékki gis rek luy tàkk.
Nekkul courant wala da ngeen boyloon ànd ak yooyu?
Non, ñun duñ yooyu duñ ko def, ñun duñu dugal ànd si nekk, duñu taal sondel. Dëgg Yàlla moom ñun moom man dama sama courant bopp, mais côté bi amuñu courant waaw.
D'accord, mën nañu xam lan ak lan moo fi lakk, ndax dafa mel ni kër gi dara desatu fi.
Waa kër gi moom dara desu, kenn génnew fi dara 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 dara. Dañoo génn sax ñu may ay yére, kenn génnew fi dara. Dëgg Yàlla moom dara génnul, mais nag sant Yàlla ndax benn bakkan desu fa.
D'accord, kon ay dégâts matériels rek moo fi am.
Waaw, ay dégâts matériels rek moo fi am.
Ci xayma tey jii duñu doo xam lépp sax, mais lan ak lan moo fi yàqu?
Ah, fii am na ñoo xaalis lakk na fi, ay yére lakk nañ fi, waaye sant Yàlla rek tamit, sant Yàlla rek tamit, waaw, sant Yàlla rek.
Est-ce que démb la woon, tey est-ce que am nga ndimbal wala autorité yoo xam ne ñëw nañ fi ngir nemmeeku la?
Waaw, wax dëgg fa neex Yàlla, sama waa gox ñu ngi may, ñu ngi jóg di dem, man mënu ma dem fenn, maa ngi toog rek. Waaw, mënu ma dem fenn, ñu ngi dugg ñu ngi génn di daw tamit, macha Allah, ba léegi seetaan ñu ma tam benn yoon. Ba mu amee ba léegi liñ ci def sax man defuma ko ci. Waaw, te bu ñu sañoon tamit lii du am, ndax soxoreew ñu ma dara. Sama dëkkandoo yi dama leen a gërëm di leen sant, man aw ma seen fay, ndax bu mu méttee balaa maa gis kenn ñoom laa njëkk a gis. Wax dëgg fa neex Yàlla, ginnaaw Yàlla ñoom la. Di ñaan autorité yi rek ñu jàppale ñu, parce que ñun ay xale lañu, ay ndaw lañu. Comme Yàlla moom mooy def, mooy dogal, dogal yi dañ koy nangu rek. Di ñaan tamit ñu jàppale ñu rek kese. Waaw, man moom wax dëgg bu ma gëstoo xool dëkkandoo yi rek day mel ni manqué aw ma dara, day mel ni manqué ma dara.
Démb vers ay 19 heures woo nañu ñu ne dafa am benn lakk boo xamante ne mu ngi am première phase. Ba ñu woowee par la suite woo suñu président comité local Bokar Gueye, moom avisé nañ ko, moom moo ñu woo suñu responsable principal bi nga xamante ne moo nekk fii nii Gueule Tapée Fass Colobane tamit, mu déployer ñun ñi yenn secouristes yi pour ñu ñëw xool dégâts yi fi am, accompagner sinistrés yi tamit financièrement et psychologiquement. Ndax démb tamit maire ñëwoon na fi, maire waxoon nañoo ak moom ba mu ñëwee, xool nañ, recensé nañ ñaata ñaata famille ñoo fa nekkoon ak ñaata maison ñoo lakk. Yooyu yëpp tamit jox leen ndekki pour ñu mun a toogagum ci camp bi pour 3 jours, pour ñu toog fi en attendant ñu leen di déloger, yóbbu leen fi ñu nekkoon, ndax dañoo war a kii foofu, defaraat dal bi, def fa suuf, defaral leen ay tentes ñu kii, ndax fii mënuñu leen accueillir fii jour yoo xamante ne day bëri. Donc d'ici 3 jours buñ kiiwee dañuy delluwaat seen lieu yi ñu nekkoon, ñu kii foofu noonu. Démb ba ñuy recevoir, am na ñoo xamante ne 65 personnes ñëwoon nañ pour fanaan fii nii ci biir camp bi, góor, jigéen ak ay xale yëpp ñëw nañ ci camp bi pour fanaan. Mais par la suite am na ñeneen ñoo xamante ne ñoom dañoo préféré dem seen kër mbokk yi. Am na ñoo xam ne tam dañoo voyagé woon, lakk bi fekku leen fi, dañoo demoon seen dëkk yi, lakk bi fekku leen fi. Léegi ñooñu tamit xam naa ñu ngi ñëw nànk-nànk ndax yëg nañ nouvelle bi, ñoom tam ñu ngi leen di xaar ci camp bi.